Mën a joxaat.
Waaw.
Góor mënatu ko jox, mënatu ko satisfaire. Te li ëpp solo ci àdduna, li may wax Pa Ousmane chaque jour ci burdu wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa'i. Boo demee ci burdu, borom burdu nee na bakken ak xale ñoo yam, boo ko feralul mu màgg ci naam. Wa in taftimhu yan fatimi. Gis nga seexlu ak jomb danoo war a taqaloo di ànd subaak ngoon, guddeeg bëccëg.
Dëgg la.
Comme ay seex. Seexlu ak jomb mooy seexlu naa kii kat sama soxna doomam dafa ñëw ci kër gi, seexlu naa ko. Kii kat sama rakk la, comme moom ni mu waroon seexloo rakkam. Tey gis nga bànneex boobu njaga moo ne départ bi xale bi yëgul bànneex ba pare innocente la ci woon. Parce que dinañ ko simmi. Bu fekkoon ni du ci innocente, bu doon góor mën naa dem dëkk ba déclaré ko. Ñaareel bi tamit bu doon góor mën naa changer doxin parce que mën nañ koo gaañ. Mais tey moroomu jigéenam moo ko ko def, magam bu jigéen moo ko ko def. Mën nañu def ay at waa kër gi duñ ko xam, du feeñ ci moom. Mais day dema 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 dem ba bànneex bi daf ko ëpp doole. Parce que nag attention, jigéen bi musul sëy, góor bi mu njëkk a xam day jàpp ni fa la bànneex yam.
Dëgg la.
Jigéen bi musuta sëy, góor bi mu njëkk a xam day foog ni fa la bànneex yam. Mais xale bi li ko ku jigéen ki def parce que musul xam góor, day jàpp ni fii la bànneex yam.
Dëgg la. Maanaam li njëkk ci moom la xam.
Loolu la xam. Parce que tey jooju lenn rek mooy manqué, mooy sexe góor kase, ñu baal ma ci wax ji rek la manqué woon. Mais mboolem luy bànneex pour mu dab boppam moom mi ñuy tiim mu ngi koy am.
Waaw.
Léegi nag problème bi mooy temps bi magam doon am ci moom, jëkkëram mën na koo bañ a am ci moom.
Nga li ma lay dëggal moom ci reportage bi wax na ni maanaam li nga ni li magam daan def ci moom lenn rek la manqué mooy sexe góor.
Waaw.
Nee na bu nekkee jëkkër ji ci wàllu fóonanteeg def nangam, nee na day yëg boppam.
Gis nga.
Parce que ay loxo koy def.
Dégg nga.
Gémmi na ko def te daan na ko def. Ayca.
Léegi nag léegi Passeman mu tàmm loolu. Nañu bàyyi xel ñaari duñ benn. Parce que ku jigéen ki ko ko daan def, góor pour mu yëg boppam faaw mu jaxasoo ak yow. Mais comme jigéen na ko ko daan def te ku jigéen kooku mënul jaxasoo ak moom, te bànneex boobu mën naa yeex, mën nañ am ci kaw xale bu jigéen bi ci temps lu jëkkër ji du am ci temps.
Dëgg la.
Jëkkër ji ndaw tey kii daan faw moom mën na koo tiim di ko wut di ko sàkkul bànneex lu tolloog 20 minutes. Mais bu dee góor ak jigéen, góor mënul def loolu. Góor itte mooy na gaaw a yëg boppam. Kon kële mu ngi daan gagné 20 minutes ci bànneex, ñëw dajee góor goo xam ne 5 minutes lay dajal ci bànneex. Kon bu nu dajee dafay mel ni à tout le temps que jëkkër ji mooy am benn bànneex pare ci moom, dootu ci am intérêt. Léegi li tax moom mu yëg boppam, amaana bu jëkkëram nelawee bu mottali ko ci jëmmam moom.
Tabarakallahu.
Raay boppam. Ñu doxal.
Jërëjëf Oustaz Mouhamed, ambassadeur gin gi ne.
Wala ndeysaan, xam nga ne yeel bu ñu koy jaawale ak lupp sikka nga ca.
Yeel.
Waaw.
Dëgg la.
Baax Papa Youssoufa Seck. Maa bëgg mooy dugg rek jox ko benn baat wolof kon ne ndax tam mu woote di ko laaj.
Waaw.
Yeel bu ñu koy jaawale ak lupp sikka nga ca. Gis nga tuuse. Ñu lay jàngal façon tuuse yi.
Waaw.
Ci xamee lu bëri façon tuuse yi.
Yéen xeetu tuuse.
Yenn saa yi nga yenn saa mën nga di xool nit wala nga nekk nit yendu yëpp dara du xew. Mais nuyoo ba nga koy nuyu rek moo tax l'islam dafa yéeme. Ndax yonent bi naa di aaya bu leen nuyu jigéen ñi. Nga njaga façon nuyu mën na laa nuyu rek. Nuyu xale bu jigéen nuyoo bi rek moom xamal nga ko ne ko banaa fi samay maraakiis. Wala nuyoo moom yëg na ci boppam.
Waaw.
Li tax boo nuyoo ñu ne la demal nga jàppi ji.
Waaw.
Yéene ko ko ci amoo ko ci sax toj na demal nga jàpp ji.
Lazatan aw wajadaha.
Waaw naa ci asmaa yi waaw.
Waaw.
Yéene woo ko ca woon fekk na la ca jàppi jil. Xanaa yéene woo ko ca fekkoo ko ca. Waaw, yéene woo ko ca fekku la ca laal ba. Moo tax laal tuuse yooyu yu bëri am da ci am. Moo tax éducation baax. Ki lay njëkk a tuuse, ki lay njëkk a laal fam lay laal foofu mooy affaire ba. Moo tax ñu naan ay xale yi bu ñu matee mbañum rus.
Baax la. Maanaam bañ xam nga tuuse mooy laal. Waaye bañ ko yóbbu ay waxam mu denc wolof bi andi tubaab bi.
Waaw.
Yaa baax.
Gis nga xale yi sax dañ naan xale yi dañ naan xaw a màgg tuuti ñu bañ ñuy bokk sangu.
Dëgg la.
Ngay bokk sangu sa morom gis lam yor yoroo ko nga xaw a tiit wa kii li mu yor te mbi Yàlla bind bi bokkul.
Déedéet.
La nga yor doyuloo ko ndax mën naa mu doon lu tuuti te gën a baax bële.
Dëgg la.
Waaw, mën naa am lu tuuti nga façon dafa bëri façon yi am. Moo tax ñoo di waxtaan ak ko am sa doom wala sa kii sa rakk wala sa kii del waxtaan ak ñoom wala doom bu jigéen ak yaayam. Wax nañ sax ci xam-xam sax bi tuuti bi nga xam ne bés bu yitte ju jógee xam-xam bés bu yaram tàngee boobooy jóg la mu war a jógee booboo gën a mën a gudd fan sax bi nga xam ne dafa rëy dafa par parce que sirit yaay teel a bàyyindi ko. Kon bi nga am doyloo ko te xam ne bii la Yàlla jox mais ca bokk sangu ba mën nga caa xeeb sa bopp wala dara xew ca.
Xale bu góor toujours laal la foo xam ne tey mën naa am nga yëg ca lenn. Jigéen ni ki moroom ak moroomu jigéenam dañoo façon dañoo tàmmoon ay ñoom dañoo xaw a ñàkk jom ci kàddu gi, maa ngi jig lu ñàkk jom sax, xaw ma dañoo xaw a oyofal affaire yi, xaw ma di tàppante. Ñun sax gis koo xam ne day kaf tàpp kaf ak moroom ci ay téye ay weenam. Te mën naa am sax du dara, mais kaf bis bu ko téyee nag nga yëg ca loo xam ne ni mosu kaa yëg, mu teer ko ëllëg, kon kooka mooy safar.
Waaw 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 waaw. Nga ni ko delloo fa sab loxo.
Nga del téye.
Waaw.
Waaw, la waa ji wax ni ku nekk téye fa nga téye.
Waaw.
Bi bis bi mbëkkee mu téye fu baax, mu ne ku nekk téye fi nga téye ndax sécurité amatul.
Ba ambulance ñëw. Ba ambulance ñëw. Waaw.
Gis nga bu ko téye ëllëg mu téyeaat ëllëg ay mën nga ko dee ko fi téye ndax kenn mësu kaa téye. Ay mi ngi am. Kon toujours kon éducation yi noonu. Oustaz bu leex émission bi. Kon mi ngi noonu. Kon li oustaz wax toujours nit njëkk a xam. Xanaa xamoon na sax yow mi am sa soxna xam bés am na lim gën a bëgg ci bànneex, loolu la tax tàmmoon. Moo xam faram moo ko tàmmaloon wala moo ko tàmmaloon boppam. Am na ko xam ne ni musta fo, mais dafa tàmmaloon boppam fo ci boppam.
Wala muy sansam rek.
Waaw, ah
Dëgg la de.
Mën na am tàmmu ko fenn waaye foofu mooy point faible am.
Ah foofu mooy point faible am, waaw.
waaw, bu dee musu kaa tàmm fenn, yow yaa ko fa njëkk a tàmm.
Waaw. Waaw.
Waaw, mu toujours moom bi mu njëkk a yëg moom muy konne. Bu nekkee mosoo kaa tàmmal, am na fu mu tàmmoon, fexeel ba foofu noonu nga delloo fa sa sab loxo.
Lay xel baaxul.
Ah,
Am na loo xam ne day ci xel te gémmiñ mënu koo tudd.
xel baaxul.
Xel baaxul pap doxalal rek.
Gis nga de, kon mbir maa ngi noonu. Kon toujours kon li mu njëkk a tàmm mooy li nga wax sànq, jëkkër ji bu nekkee sax ca fama ci lay gën a yëgee bu nekkee fële, ndax fii xamu ko woon, bii la ma sa xam. Te kii daana ci yàgg ak moom lool, te ay cër a koy def, ay làmmiñ ak ay loxo moo koy def.
Aha.
Moo tax bu ca kee nekk day kontaan, te kii mën na ci nekk une heure de temps, ndax loolu moom mën nga cee nekk ba mu yàgg te doo yëg sa bopp. Moom moo tax ku góor ki du ko mën a def, du mën a jot bànni xam. Leneen li ci aju moo di njaga bu ñu wóolu kenn kenn, bu ñu wóolu kenn kenn.
Ah.
Dama ne yow miy jigéen, Yàlla daf maa nattoo nekk góor, bu ma nekkoon jigéen man ma xool yenn saa yi sama jëkkër wóolu ma ko, du ma ko wóolu ak sama doom.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw.
Sa doom yow bi mu jur, sa jëkkër doom ji mu jur, bu dee jikkoom baaxul wala dafa feebar, bu ko wóoloo xale bi, lu ne
Baaxul.
Maa dégg Alxuraan.
mi ngi fi am. Xam nga problème bi moo gis nga wa Yàlla mi fii rek néew nag, wa ñuy tuddee néew, mais am na ñu koy tuddee.
Wax dëgg Yàlla. Dëgg la.
Waaw.
Ay imam bi taxaw ci ñëpp taxaw, maa la ay taxawal ci ndigg li, taxawal ca mbagg ma, te ñëpp a ngi taxaw, mu ne fii rek moom.
Demal ci côté bee. Waaw. Waaw. Ah ah.
Kon fii dafa bokk ci
Wallaay dëgg la.
Nit ñi
mbirum lislaam, lu ñu xool bu baax a baax. Mais yaakaaruma ko woon. Dama ne loxo bii bu daggee bii da nga ko caa njott affaire bi, bul wóolu loxo bii ci loxo bii, magam la, mais dafa ndànk. Moo tax yenn saa xale bu amee frustré wu am yenn saa boobu jaxasoo, del woo di waxtaan ak xale yi ci boppam. Moo tax jox mag ak jox tànta, jox papa, jox papa jiit la sa jabaru doom ngay sangoo ca salle de bain, lu nekk façon bu nekk, bu kenn wóolu kenn. Maam ñaw da ngay ñaw, njott lu ñaaw baaxul, njott lu rafet baaxul, ñaw lay def, day ñaw loolu, nga koy daas ba mu ñaw. Lu ne mën naa am. Boo ne lu ne mën naa am nag, yaa ngi fa folli fal sa xel, fal say bët di xool ak di gëstu, parce que lu ne mën naa am. Boo ko tegee foofu nag, lu ne mën naa am. Kon macha Allah, da nga aar xale bi, aar say doom, macha Allah, ba xam nga. Mais boo foogee ne ñëpp dañoo baax nag, ñëpp duñ def loolu nag, yaa ngi ci erreur. Kon ku am sa doom, te xale yi léegi macha Allah dañoo teel a mat jigéen, dañoo teel a def nangam. Moo tax bu xamee ne da ngaa fiir, xam ne yaa ngi vee ci moom, xam ne yaa ngi koy xool, même bu jógee école yaa ngi ciy teg ci bëtam ci moom, saay saay danañ ko moytu, mais dana xam fu muy teg tànkam. Yow tamit nga miinante ak moom ba lu ñu ko def ci mbedd bu ñëw waxtaan ceeg yow. Waaye bu xamee ne sama papa bu waxee ak moom du ma déglu, wala daf may saaga, wala amul sama jot, kon yëpp mën naa dem ba sànq xale yi. Te yii bëri na njaga. Bu kenn wóolu buñ mën nañoo wóolu, am ñu ñu wóolu de, mais tamit boo wóolu tamit da nga daas sam xel ba am ñaw loolu, te xam ne lu ne mën naa am njaga fa.
Njaga
Wax nga ni bu kenn wóolu kenn kenn, sama xel dem. Xam nga xel dafa garaaw.
torop wax naa la ko léegi. Xel kenn du ko wax ci télé.
Xel dafa garaaw. Li nga yenn saa yi waxkat yi bëgg a wax dara duñ ko mën a wax, dañuy xool na mu gën a oyofee ci dégg-dégg rek ñu waxee ko.
Dëgg la. Ñu yëlëb la ko.
Yenn saa yi rek borom xel yi ñoom ñoo koy. Dafa wax ni bu kenn wóolu kenn. Yaa ngi fàttali ko pomaatu muus ma
Waaw, xewoon na fi.
Muus
xewoon na fi
Muus mi waaw.
mi xewoon na fi, waaw.
te mu vettoon, dafa vettoon de
Te mu vertoon te tàppandaar.
Waaw, muus mi kobalin nag
te tàppanaar.
Te ron ron bu yaatu ba.
muus mi, muus ma ak a safoon.
Merci beaucoup. Xam nga daan faj paa yi moom la chinois bi, paa yi moom lañ daan fajee lépp.
Léeg-léeg ñu tuddee ko chinois bi. Moom la. Li ma ko sama baay yónni.
Waaw, muus mi waaw.
Koy wax lool.
Laa ilaha illallah.
Paa bi waa ji ja goro bu jigéen bi daa am salle de bain.
Goro paa bi.
Waaw. Mais jëkkër ji nekku fi.
Bëri na.
Jabar ji moom it yërëm paa bi ni ko fee day xat ci yow parfois, bu xatee bu dee am na ko fa nekk, ñëwul dugg sama néeg nga sangu.
Ndeysaan.
Mu sangu nag ba pare yam ci goro bi mu tëdd, mu ne ko yow soo ba léegi jugoo, mu ne ko sama yaram bépp day metti. Paa bi ak yéeneem
Muus ma la.
Du koy diwal muus mi.
Muus ma la.
dem néegam, xam nga goro bu baax.
Ba billahi wallahi.
Waaw.
Waaw wallahi doxalal rek.
Mu dem néegam Ay.
Xoolal, xel baaxul.
Waaw.
Muus ma la, lépp rek ci muus mi la.
Mu dem néegam. Jëli muus mi andi.
Dégg nga.
Pomaatu muus mi pour nit ñi bañ a def ngeew la. Jëli pomaatu muus mi andi.
Xel baaxul.
Fekk goro bi tëdd, mu ne ko puusal, mu ne ko defeendul. Ndekk xale bi moom bi mu yeewoo ba léegi jot a jug. Xëppoo ji ndox.
Ah, xëppoo ji ndox, waaw.
Kon daa am nu mu tëddee.
Dëgg la, dëgg la. Ci xel.
Paa bi laal muus mi. Te boobu nag paa yi am muus dañ si daan doose wu.
Dafa tàng. Waaw, muus mi dafa tàngoon de.
Dafa tàngoon.
Waaw.
Te kii jëkkër ji moom it gëj na fi.
Dëgg la, xoolal lool. Te nit nit rek la. Naarullahi muqaddatun.
Paa bi commencé frotté. Yéenee paa bi nag.
Dëgg la.
Yéenee paa bi frotté ko tax a jóg.
Dëgg la. Waaye xel day dabe.
Waaw. Waaw
Alaaji.
Ah, yéenee paa bi
waaw waaw, ci yéene bi waaw.
Waaw.
mooy da doon fay ngor
Wallaay, ndax salle de bain ba.
ndax salle de bain ba.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Mu dem jël muus mi, yéene paa bi nag nañ ko déglu caaxaan tax koo dugg.
Dëgg la.
Mu commencé nag di frotté ndaw si.
Ndaw si.
Muus mee ngi tàng ci geramu ndaw si.
Waaw. Waaw, muus mi waa frotté loon, mant la, dafa tàngoon.
Parce que muus mi loo ko jox, lu mu la jox da nga koy delloo.
Da nga koy delloo.
Muus mi di tàng ci bëtu paa bi tamit, ndax moo jàkkaarloog muus mi
Jërëjëf.
Waaw, parce que tollo la bi.
ak loxoy tool la.
Colo la
Day jooyloo bëtu paa bi.
Ñaari tàngaay yooyu nag léegi ay am.
Waaw, nañ
ñu waaw.
Doxal, waaw, nañ déglu rek,
déglu rek.
Muy frotté ba ci ndigg li.
déglu méttiwul.
Paa bi di sellal.
Ndeysaan, tëpp ko.
Féete na le. Frotté ndigg li.
Waaw, waaye waaye bàyyi ma waay. Njaga. Njaga, am na loo xam ne bu ko bët randalee xel ko indi. Am na xel yoo xam loo bañ bañ dañ lay diri. Ni la fii la.
Bi mu frotté di sellal, xool côté bële di sellal. Ndeke ndaw si moom daa am nu mu fanaanoo, solul woon kilot.
Tourné na. Ah, ndeysaan.
Mu frotté mu dem. Mu frotté.
Mu dem
Lii suba laa koy yeggale parce que commissaire Jara moom may seetaan ak madame Jara te de ñooñu samay sëriñ lañu. Bu subaa may yeggale ko.
Njaga.
comme que benn salle de bain am ci kër gi,
Waaw.
Waaw.
paa bi moo ko waroon a moom.
Mais déet.
Ah, attention nag.
Heure dafa bëri de, man du ma tabax sama bâtiment mu am benn salle de bain ma dëkk ci bàyyi sama papa wala sama yaay.
Waaw. D'accord naa,
Mais
Sama gis-gis,
loolu beneen thème la.
mag ñi Ousmane, mag ñi dañoo yaru, dinañ ci
sama gis-gis, waaw.
Loolu beneen
dugg, dinañ ci
Ah waaw
thème la.
dugg, mag ñi dañoo yaru.
waaw, paa bi tam war doon a foroote.
Loolu beneen thème la. Mais fi may dëggalee mooy daal nit da nga koy fii rek ñëpp.
Waaw.
Dëgg la.
Aha, waaw waaw, loolu bëri na.
Moo tax ma dugg ci lii. Maam Seydi, waxtaan wi neex na, waaye bu ñu ubbee téléphone bi dinañu gën a arrangé. Ndaw si daf maa wax ni ma démb Adja Ndaag ak Adja Absa dañoo wax ni nañu def communication, na dem wax ko jëkkër ji. Moom tey woo na ma téléphone ñu waxtaan. Nee na démb bëggoon naa dugg sax, man ko bul dugg parce que boo duggee nit ñi xam ki nga doon.
Dëgg la. Dëgg la.
Foofu damaa bëgg dugg fa oustaz. Muy communication ci jëkkër ak jabar. Nee na doom yi sax bu ñu soxlaa dara duñ dem wax ak seen papa. Maanaam jëkkër ji mayu ko ñoom ñaar fu ñu toogee ci wàllu communication. Dafa am ay borom kër yoo xam ni seeni doom sax du wax ak ñoom, waxuma ak seen jabar.
Dafa am communication ak compréhension. Njaga, bu dee jékkoo ci sëy, sëy bi dootul dox.
Dëgg la.
Benn dàtt la rek bu taxaw, ñu dagg bopp ba, reen yi tuxu. Mën naa ne ci biir kër gi di xatal yoon te du faj ker. Benn toq ndox fajul mar.
Déedéet.
Njaga, nañ nit ñi di waxtaan ak seen soxna yi. Bari na jigéen joo xamante ni jëkkër dina dem ba ñàkk ko ci ñàkk waxtaan ak moom moo koy waral. Ndax benn samba booy moo fay jaar commencé di dégganteeg soxna si. Li koy naqari mu ko koy tuuse. Ndax mbalit da ngay bañ a taqal. Waaye fi ngay sotti mbalit njaga ngir bañ a taqal, boo taayelee tuur mbalit bu yàggee foofa doon sën.
Dëgg la.
Jigéen ñi li ñuy denc ci xol yi amuñu kun ko partagel, dañuy wut benn càmmeñ. Càmmeñ boobu bu ngeen bokkul ndey ak baay, càmmeñ bi bu yàggee mën na laa ndey jooroo. Li ëpp nag li koy waral, am na góor ñoo xamante ni njaga, man gisuma góor gu naqari deret, góor gu fuy laa gis. Ndax tey li ngay def ci sa biir kër, napp sa ay doom, napp sa soxna, saa yoo génnee ci biti nit ñi di la gis ngay ree, daf leen di jaaxal. Am na ñoo xam ne boo leen dajee ñoom ci mbedd bi duñu ñépp, dañuy lépp, dañuy kaf, dañuy ree, mais bu ñu dugg seen kër yi. Mais njaga, lan moo gën a neex kii sama doom la maa ko jur? Njaga, lan moo gën a neex kii sama soxna la? Toog bi ngay toog ak sa soxna nga wax ak moom, nga kaf ak moom. Sànq dama dem bay wax njaga ni am na yoo xamante ni solution yomb ci, am yoo xam ni solution yomb na ci, mais bii ndaw si bi dal ndaw si solution yomb ci, yomb na ci. Xam nga lu tax solution yomb ci? Mooy li ko dal ati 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 at mënoo koo boole keneen koo ko saafaraal, ndax mi ngi ci biir néegu sëy.
Dëgg la.
Bu fekkee ni jëkkëram la ko daan satisfaire moom ndaw si, jëkkëram mëneewul noonu, satisfaire ko du yomb.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Dégg naa lu baax.
Bu boobaa nag satisfaire ndaw si du yomb. Bu fekkee ni wax na ci ak jëkkëram ni ko man kat sëy du ma ci yëg sama bopp, mais pour nga fo ak man nangam ak nangam ci laay yëgee sama bopp. Tey ku góor kooku mën naa laaj conseil. Malick, ma gis nga Njaga, xol du condamné waaye day denc de.
Dëgg la. Du condamné waaye day denc ak a mën a denc.
Xol du condamné waaye day denc. Nga ñëw ni sa jëkkër, man kat mënumaa yëgee ni bànneex. Mun la lan moo tax? Nga ne ko parce que sama mag bu jigéen daf dootuloo wóolu te du gëm ni mag ji la.
Waaw. Dëgg la.
Sëy baa ngi commencé jaxasoo ci mémoire waa ji. Saa yu tëddee ci sa wet, li muy gis mooy est-ce que du beneen góor moo ko doon def. Te góor Yàlla daf ko natt. Yàlla bi mu jëlee fiir defal ko góor du daa dee, mu defal ko jigéen mu xam. Kon léegi nu fiir mel?
Cët.
Léegi problème bi mooy Njaga munu ci waxtaan ak man sama gis-gis boog comme waxtaane ko la tudd. Bu ci waxtaane ak jëkkëram, am na góor ñoo xam ne convaincre leen Njaga yombul.
Yombul.
Da ngay jaar ndeyjoor ñu cimenté ko, nga jaar càmmoñ ñu cimenté ko, parce que lan moo tax?
Xam nga ban góor moo mën a nga mën a convaincre mooy kii waxtaan ak yow.
Voilà.
Parce que kii waxtaan ak yow dina la comprendre.
Ba pare boole ci modeste.
Waaw.
Am na koo xam ne mën na waxtaan ak yow te modestul.
Dëgg la.
Am na góor goo xamante ne mën ngeen waxtaan mu kaf nii ree, nga dugg ci waañ bi mu dugg ci néeg bi. Commencé travail affaire bi. Da koy jaral mu woo sama bu jigéen bi. Parce que am na góor ñoo xam ne Njaga dañoo bëgg détail.
Dëgg la.
Am na góor ñoo xam ne dañoo bëgg détail.
Oh, wallaay dëgg la. Dañoo bëgg détail yi.
Mag ja lay woo. Ñu ko diw, man de dafa am lu ma jaaxal ci sa rak. Ndax moom kat wax dëgg Yàlla bu ñuy faral di sëy ñun ñaar du yëg bànneex. Te li ma jaaxal ci moom mooy moom nee na kat bi mu nekkee xale.
Yow la.
Waaw, yow la. Waaye léegi bu fekkee ni magam ju jigéen jooju dafa xamadi wala mënul wax, fu coow li jëm, dimbali ma. Ratatatatat départ këram jëm si sa kër. Fu coow li jëm?
Waaw waaw, coow la tas famille ba.
Fu xam nga xaw ma Njaga moo ko mos a nettali, xaw ma kan. Li ndaw si doon jooy parce que li góor di sol ci kanamam te muy jaay pharmacie te mu yoroon ci ñett, jabar ji di lem yére yi gisul benn bi di yuuxu ni ñaari laa gis.
Waaw. Waaw. Ñaari laa gis.
Mu ni ko yow noo def ba xam ne ñett la.
Waaw kay.
Commencé xola moom la soxna si yayoon, mais ci mën communication ak am fitam fexe na ba yey ndaw si.
Mbaye ndaw si.
Ni ko yow noo def ba xam ne ñett la, kaay nga leeral ko.
Ñett la.
Tey loolu moo ndara dal ndaw si Njaga. Ndaw si mën na saafara, mën na saafaraw, mënul saafaraw, mën na saafaraw. Dina ma jaaxal lool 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 parce que xamal li nga wax waaye bul xam fu mu jëm. Parce que li tax mënul saafaraw mooy bu ko waxee jëkkër ji day nekk benn góom ci mémoire bi mu ciy liggéey.
Waaw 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 waaw.
Yaa quelque chose lan la, fan la ko jëlee, day topp ligne boobu. Léegi bu ko defee, bu ko waxul jëkkëram sax pour man moo tane. Bu ko waxul jëkkëram pour man moo tane. Di profité ci kaw jëkkëram moom li koy satisfaire. Est-ce que comprendre nga? Parce que góor
Di foow ak moom lu yàgg.
Njaga dinaa la xamal dara de. Mbaa yëg nga ni fayda ak caractère eggul ci fi góor di sësee pour yëg bànneex.
Fayda. Déedéet.
Fayda Pasman ak dignité yeggul fi góor di sësee net pour yëg boppam.
Ak martaba.
Ak ma déggoo ma de. Xoola foofu amul nit du ko meraale, nit du ko fasaale kanam, nit du ko nangam.
Maanaam foofu la nit di xamee ni nit la.
Ni ah waay.
Xam nga
Alaysa zalika bi xaadirin ala an yuhyiya al mawta naa yem foofu.
yàgg naa laa wax ne néegu sëy toolu politique la, xam noppee koy ñàkk, kuy deful loo xam wax ko léegi tool bi ruur.
Dëgg la.
Waaye communication mënu cee ñàkk.
Walaay dëgg la.
Yonent bi biñ koy yónni ci ñun communication la indi, muy Alxuraan. Waaw, muy Alxuraan, muy wax ak tout le temps bu nekk day wax ak ñun.
Ñun walaay dëgg la.
Waaw, te benn lettre la changé gu fi, waaye ci déggin ba ak ci nu muy communiquer. Ndax lam taxtarin bi zamanin waxi tuxbiruna anil maat waan aat waan irami. Kon mu wax ku ko moo gën ak nu mu ko koy waxee. Boo ne Pape Ousmane tey sañse bi rafet na ak montre bu rafet bi, mais du ma la wax montre bi doxul, xaatuma ko, montre bi doxul doo tam montre bi mën naa bañ a dox ah, te montre bi sax doxul.
Waaw déedéet. Waaw. Waaw.
Waaw, te montre bu doxul moo gën ci montre yi nag.
Waaw.
Waaw, montre bu doxul, waaw, ndax dem day taxaw benn place rek.
Waaw waaw.
Du ko wax lépp, war naa communiquer ak moom, wax ak moom, waaye du ko wax lépp. War na kaa xamal ne ko fii laa yëgee bànneex, mais pas fa mbir ma jóge. Waaw, ci waxtaan, ndax ëllëg mu xam ne kii kan, ndax xam nga di ànd ak ni nga foog ne mi ngi bànneex te bànneexuwul, amul sens.
Dëgg la.
Fu njaar di yëgoo fii metti foo yaa nga fay teg loxo, dañoo war di yëgoo moom tamit fi koy neex, yow tamit nga xam ko, mais bu mu ko wax fi mu jógee, ndax bu ko waxee fa mu jógee mën na kaa bañ a gëm.
Ok ah.
Ndax mën na kaa bañ a gëm, mën na kaa fu góor la wala moroomu jigéen beneen bokk teg magam sax moo ko def, ndax mënoo nettal nii laa defoon day yokk sàgganu. Mais mu waxtaan ak moom tamit am na solo bu baax a baax, mën na cee waxtaan ko fii laay yëgee bànneex, macha Allah.
Dëgg la.
Waaye te lépp tamit biir sëy communication da caa baax, njaga mooy lépp.
Muy lépp.
Kër communication da caa baax, lépp communication da caa baax, ndax lu amul communication pour mu dem problème la. Lu amul communication lépp waxtaan la, parce que boo waxtaanee da nga xam li xew, waaye bu ñàkkee waxtaanu kenn dañuy réeroo. Fël xoo la rek, fël xoo jii di fël xoo jaar fi, ñu fël xoo jaar fii. Kon lépp ci waxtaan, ndax li waxtaan guerre mondiale sax ci waxtaan la jeexee. Kon waxtaan mooy bu ñu waxtaanee nga ah kon nii nag, kon lii kon nii la, mais ñàkk waxtaan baaxul.
Jeexee walaay dëgg la.
Mais ki am taab kay ñu koy bës, te waxul ne ki koy bës am naa taab, bu bësee loxoom ca taab ba ay du am, mais xamal ne ko taaba ngi fii, nit ko du laaxatu.
Même sëb sëriñ bi la yor sax, bu dee da ngaa am sëb kii ne ko fii la lii xew, man kam mbirum nangam moo ma jot, mais mu am ci lu mu la jox, dog bu mu la jox ne ko nangam ak nangam, nangam ak nangam. Boo demee ci médecin ba doo làqatu dem ci médecin ba naan du ma summeeku, wala nga jigéen dem ci xawma gynécologue xawma naan du ma futteeku, déedéet, ndax moom moo lay faj. Kon lépp wax kër yi nañuy waxtaan, bu papa yeeg yaay di waxtaan de, doom yeeg papa yi di waxtaan de, toujours saay saay du ñu dugg ci kër gi def fa musiba. Waaye boo génnee di kaf ak di ree, boo ñëwee say njaboot bañ di communiquer ak ñoom, erreur mi ngi am. Kon waajur yi nañu communiquer ak doom yi, waaye nañu communiquer ak soxna yi ba ëllëg macha allah benn saay saay dugg seen biir di yàq. Waaye ne foo ñu mel ni ab policier, ne foo ñu mel ni ab gendarme, mel ni ab homme de tenue, te boo génnee ñàkk fayda lool, kenn du ko def. Kon njaga lépp ci waxtaan, waxtaan moom moo yore kër. Bul weex ni ab kaani, bul fénq yar sa soxna muy dox di naanum xewar, kon yaa deful li la waar. Da nga koy muñal, muñal ko, fell yëy, fell jox ko mu yëy, ñàkk waxtaan wu neex ak kaf ak lépp ak reetaan taxul nga ñàkk fayda.
Wallaay taxul nga ñàkk fayda.
Moo tax mag ñi daan yar. Da nga gis koo xam ne ni day dem ba toog ci télévision yi, comme exemple comme ñun ñii nii, ñu bëri dem ba toog ci télévision yi di waxtaan, jaaroo ci benn école français, wala ñu bëri buñ jaaree ca daa itam yàgguñ fa. Mais li tax ñu xam ko moo di seen waajur mooy seen prof université.
Wallaay dëgg la.
Dañuy toog ci digg ëtt bi, bu njëkk ba télé la ba bawoon fële, mag ñi daal la ñëw toog waxtaan. Léegi nag xale yi léegi dañoo amul maam, télé lañ am. Télé moo wuutu maam, te télé matul maam.
Bi raw bi raw maam.
Far bii ñëw nag moom, waaw, téléphone gii ñëw, téléphone gii ndax da lay wax loo xam ne nii teel na la kaa wax te amul.
Moom téléphone moom.
Bi fi télé amutoon nag, maam toog ci ëtt bi, ñu daal di xambu matt mi ci cin la, te sax reer amul, waaye bu dul ko nag yaakaar ñàkk day gën a metti, ñu xambu matt ma mu toog di la lébal, ku ma am ndey amul ndey, nangam ak nangam, samba lam-lam xandaalu na bàcc na basar na boobu tëdd, di la yee ci àdduna, di la communiquer la ba wax la li xew ci àdduna bi, ba ëllëg foo toog rek mën faa waxtaan. Ñu ne diw de naan na téere yi, te naanul benn téere, magam la naan, maamam la naan, maamam moo waxtaan ak moom. Kon di déglu mag ñi dafa baax, magum 100 at ak ndawalal 100 teen ak ki jàng 100 téere, bu ñu tasee dañu mën a waxtaan. Kon nañ wax xale yi li xew, toog di waxtaan ak ñoom, bañ ñu bañ leen a ragal bu mu ëpp.
Wallaay dëgg la.
Ki la ragal du la wax dëgg. Kon na la ñeme te bu mu la yàpp, na la respecté, waaye ngeen di waxtaan ci communication bu ëllëg dara du dugg ci kër gi, dara du yàqu ci kër gi. Njaga Faal
Mais Ndiaga, baal ma de, est-ce que tey nekkul yu bari yi am ci kër yi dëkkuwaay bu xat du ko waral?
Waaw.
ba tey ca la bokk.
Mais nag mais lii ci àll ba la xewee, te àll ba dëkkuwaay bi yaatu na de.
Mais xoolal Ndiaga, gis nga kii la jàmbat kii la.
Mën ngaa am kër gu rëy te amoo ay néeg de.
Waaw, mais Ndiaga, xanaa xamu ni mag ñi bu njëkk mën nañoo am bayaal bu yaatu, waaye doole du ko maye.
Néeg ja
Ñaari néeg kese la ñu am, li ci des lépp day nekk plein air. Mais Ndiaga, faw nga xool, waxuma la ndaw si de, mais magam mag.
xanaa déggoo xale ba naan sama papa ak sama yaay dañoo fanaanee xeex.
Waaw kay, parce que lan moo tax? Parce que ah, ñaar ñaa nga ca
Waaw, dafa mat a berte beruñ ko.
Dëgg la.
Ñu xeex ci guddi ga, waaw.
kaw, ma nga ca suuf. Ñaar ñaa nga ca kaw, moom ma nga ca suuf. Mooy papa ak yaayam nga ca kaw lal bi, moom ñu lalal ko suuf.
Acca
Waa ci suuf, waaw.
Ñu jàpp ni nelaw na, fekk nelawul.
Nelawul.
moom booy dañuy nelaw.
Léeg-léeg nga am doom ju nandite ju naan ko diw diw, mu def teg diw, fekk diw xoola xaaju la nelaw.
Waaw, mu ni cell. Déedéet.
Boo xëyee lépp lu nekk ci néeg bi bi 21 heures di jot ba fajar di jot.
Moo xale bu la ci yeewu, xale bu ci yeewu ni papa lal bi baaxul, ber ko.
Waaw, dëgg la.
Ah, day dégg kiic kiic ji.
Waaw.
Wala nelaw ma dara. Léeg-léeg maa ngi koy def TikTok barki dem, benn xale bu neex a neex boo xam ne daanaka xaw na maa rey ci feetu Saint-Valentin.
Wala yaay yow sam papa laa génn, ber ko.
Waaw, ah,
Géntul de.
Géntul. Booy yi dañoo réew.
mais Njaga, Njaga boo bàyyi ma waay, Njaga, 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 xala mais xalaatal, xalaatal. Man li sama problème mooy mag ji fan la ko feebar ba dalee.
Waaw.
Mag ji fan la ko feebar bi dalee? Parce que lu tax moom jigéen jooju mu mën a sàkku bànneex ci kaw rakkam, fan la ko dalee? Te Njaga, naa la xamal dara de, coow li mbaa xam nga ni tey jii ñi ëpp ñu koy def jamono jii nii du ñekk ñu ñàkk. Am na jigéen ñoo xam ne alal ju dul jeex la ñu yor, mais jigéen la ñuy wër. Tey xale bu jigéen bii nii, am na ñoo xamante ne ñu ngi seetaan de, mais buñ sañoon am numéro am.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga lu tax ñu ama koy def? Jafe dafa jafe.
Waaw,
Boo génne fi bala nga àgg sa kër mën nga am fukki gel ci yoon wi.
Waaw.
Waaye fukki gel yu jigéen nga nekk jigéen am gel bu jigéen ci yoon wi.
Mënoo ko am, walaay mënoo ko am.
Ak a jafe.
léegi nag
Walaay dëgg la.
Borom teraanga koy mën.
léegi nag léegi nag léegi nag léegi nag ndaw si.
Wala ko am fit lool.
Waaw, léegi nag ndaw si tey ñi gis nga Njaga, nit dina la jox ma numéro wala nangam, fekk li mu ci namm mooy li ndaw si bëgg. Am na ñoo xam ni seen luñ borom gémmiñ gu xet gu neex wala xet gu naqari, xàmmewuñ ko rafet, xàmmewuñ ko ñaaw, ñoom nañu satisfaire seen jëmm ba noppi. Am na ñoo xamante ni mën nañu yor oto, xoola leen rek la ñuy daw, mooy dañuy topp tefes gi rek di xool ay booy sibile kenn seere Njaga dugal ci oto yóbbu mu satisfaire leen. Mën nañoo sax bañ a sëy ak moom, mais nañu xool koo xamante ni jëmmam nañ koy raay di yëg bànneex. Parce que maa ngi seetaan, xaw ma ban télé la, mais maa ngi seetaan benn émission, benn waay di wax ni, xam naa ban télé la sax, mais dafay faral dafa wax ni am na jigéen ñoo xam ne pour ñu yëg bànneex seen jëkkër faaw mu leen defee fi sauvage, mbéj leen.
Waaw.
Mais mbéj Njaga ni mu méttee. Pour man civilisation Njaga diggante jëkkër ak jabar la ware, ci la gën a jekke. Civilisation pour man fa la gën a ware, fa la gën a jekke, parce que Njaga nit ki Ki nga xamante ne boo ko nawul, pour man mënoo gañe ci moom bànneex.
Waaw. Ma wax la nag benn affaire.
Di tàmm.
Baaxut.
Yaama Baro ca France maa ngi koy nuyu. Ma wax la benn affaire. Gis nga boo mandee day yee jikko. Mandi. Soo mandee am na ñoo xam ne bu ñu mandee dañuy ree parce que borom yi jàmm lañu.
Waaw. Waaw.
Am ñoo xam bu ñu mandee dañuy noppi rek parce que ñu calme lañu.
Daf lay yokkal.
Day yokkul si jikko.
Fu mu la fekk, très bien, fu mu la fekk daal fan la lay kii rek.
Waaw. Am ñoo xam ne bu ñu mandee dañuy agressif parce que seen jikko dañoo agressif. Yaa ngi dégg? Am ñoo xam ni c'est-à-dire que gis nga am na ñoo xam ne bu ñu amee alal lu ñuy wolof day wax ni diw baax na, maanaam diw baax na nañu bàyyi ba mu yor.
Dëgg la. Nee nañ nit bu amagul faloogul amagul jikko.
Waaw waaw waaw.
Sama baay bii ci Fass Sëñ Ahmada Si Jami la koy wax.
Amagoo jikko. Yaa ngi dégg baax ma?
Xamoo jikko wala yaay moom amago.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne ci seen bànneex boobu day yee seen jikko. Nañu mel la ñuy wane. Am na ñoo xam ne ci bànneexu sëy da ngay gis ni saaga la ñu tàmm, dañuy saaga rek.
Tàmm la.
Ah?
Tàmm la.
Am na koo xam ne xool bu nekkee ci bànneexu sëy da lay gajji. Bu doon xeex tamit ak maam Sidi day gajji rek. C'est-à-dire que am na ñoo xam ne dañoo maanaam dañoo
Waaw, gàjj nag pour lan njaga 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 njaga.
Tàmm la.
sauvage.
Dañoo sauvage. Waaw, am na ñoo xamante ne waaw bu ñu yëg bànneex ñuy am waay waay
Il faut ñu sauvage ñoom it.
Am na ku lay leb. Leb dem may maam Sidi dafa tabe.
Am na koo xam ne
leb. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Leb la dem may maam Sidi.
am na koo xam ne maanaam bu dee yëg bànneex wax ju neex la lay wax.
dëgg la.
Alaaji aasak sokola beeg maa may la 1 million parce que dafa tabe, kooku daa tabe, kooku di maye daa tabe.
Mbaa mu may la 1 million. Wax nga dëgg, dëgg la, dëgg la.
Muy góor ku jigéen. C'est-à-dire que day yee sa jikko. Ku nekk na nga mel la lay won.
Waa njaga bu dee ko fiir mu teg kastiloor ci wet gi nag. Kastiloor yi am, waaw, nga xamante ni comme ça dañuy dóore fu ñu toll.
Ku fiir
Bu ñu tollee foofu ci mbégte jële.
mooy ñu sauvage.
Waa jël weñ ni la ko rang sa digg bopp bi.
Mooy ñu sauvage.
Loolu léegi bànneex ak naqar mën naa ànd.
Mooy ñi lay gajje ka dóor ka wéq ka mattatu.
Waaye léegi ñaar yooyu mën nañu ànd. Bànneex ak naqar.
De damay wax ni déedéet, maanaam lu waroon a neex bu naqaree rek soof.
Ah waaw, mu ngi noonu nag njaga.
Da fi ma lay laajee mooy ndaw si tey boo ko doon digal ak ci l'islam, surtout ci côté communication ak jëkkëram ci l'islam. Pa Ousmane andil ma ci aada, dolli ma ci li nga xam ne moom mooy wax ñu tëj émission bi.
Alhamdulilahi rabil alamin. Pape Thiandoum bu yéen sama xarit mu ngi ñuy seetaan, maa ngi lay nuyu di la ziar baax a baax, yow ak Coro borom essence yëmbal chéri Babacar. Njaga, li ma la wax sànq ni la solution daf ci xaw a lëndëm, parce que solution bi muy laaj teen la, sëb la, ni ngeen ko waxee, la ca bënn nga ca, la ko bënn nga ca biir.
Biir
Tey pour man moom warul mën a waxtaan ak jëkkëram ci loolu. Njaga, olof nee na booy xuloo xamal li ngay xaay, bul xam liñ lay tontu booy xuloo.
tontu. Am na ñoo xam ne dañuy wax ni sa jëkkër waroo koo nëbb dara.
Mais en kay am na loo ko war a nëbb njaga, am na loo xam ne nëbboon koo gën a doon yay nga wax ko ko. Njaga, bu fekkee ni démb da ngaa jaar ci mpo te sa jëkkër nekk innocent, nga fexe ba wutaat loolu jigéen di wut, sa góor mun ta xàmmee deret yi, ngeen tëdd yéen ñaar fu sori, mu jékki ba ci yàgg am lu génnee ci yow, mu ni sama jabar xale la ndax musta tiim beneen jigéen bu dul yow, day jàpp ne nii nga mel, waroon nëbb dara sa jëkkër, fekk am na jaar-jaar boo jaar, ngeen doxal ñaari at ñetti at nga wax ko fi nga jaar démb, bu sa sëy naqaree ku la ko teg sa bopp.
Moom.
Am na loo xamante ne bu passé rek li tubaab naan le passé c'est le passé.
C'est le passé.
Kon tey man li may conseillé ndaw si mooy bu mu ci waxtaan ak jëkkëram, bànneex njaga yàggul, na xool moom li koy satisfaire mu ëpp li mu ko imposé borom këram. Parce que nee naa la nit lu mu jàmbaar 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 njaga am na foo xam ne bu ñu la koon dabbal sa suuf tànk bi doo ko yëg. Mais na maslaa sëyam, nay dawal xelam, benn bi ci des yar du wees, na yar boppam. Njaga loo bàyyi xel yëg ci bànneex.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ni moytul nit ku mer di sëy, muy góor muy jigéen. Góor bu meree di sëy mbégte du ko yomb, mën naa diire 30 minute.
Déedéet.
Jigéen bu meree di sëy noonu. Fexeel bu booy sëy na nga ci def sa xel, boo ci def sa xel mook entraînement ñoo yem. Boo ci entraînement léegi nga intégré wu ci, parce que lépp xel la woon rek, xel la ko indiwaat njaga.
Jërëjëf Ousmane.
Communication bi lii bu nekkoon soxna si nekkoon na jëkkër ji nekkoon na nante wala mu nekk jàmbaar dëgg, avant ndaw si di ko wax lii sax war naa mën a xam fan la waroon mën di fekk ndaw si.
Dëgg la.
War naa mën di fu muy fekk ndaw si, ndax pour la koy fekk ni day fekk sa soxna nu ko xam ne pour la koy fekk wala jam ñaajo wala sibee ko arrangé wala yenn wala 50.
Nit day seetlu jabaram waay.
Kon loolu comme que nag seetlu ko ci nag, góor dafa bëgg ak njàmbaar, moom ku jigéen ki da wax ak moom, mais système bi mu wax ak moom war a bëgg njàmbaar.
Waaw.
Man daal gis nga booy def nangam ni ma ci kontaanee foofu daal damay bëgg ci yow, fa la koy riij.
Du ma bëgg mas bi jeex.
Yee fa la koy riig, yow daal ni nga mënee nangam, yow daal boo koy def mën daal côté boobu daal mën daal gis nga ah waaw non non mais xam problème man non non boobu condition mën naa yàgg.
Yàlla na fekk ma am condition ba nag. Ñëwal. Demal.
Am na ñoo xam ne nii match biir match bi rek en SFE ñoom mën nañoo yàgg ci SFE wu match beneen di sonal,
Nga ni
Waaw.
mais mën nañoo yàgg ci SFE wu.
Waaw kay, d'accord naa.
Waaw, match beneen sonal mën na ne ko match bi moom Pour am doom la, pour am njaboot, nangam ak nangam. Wax dëgg Yàlla lu baax la nag, mais fii moom wax dëgg Yàlla daf maa neex lool. SFU beeg entraînement beeg mu def mouvement yi, mouvement, n'est-ce pas?
Waaw.
Yooyu booy waaj SFU.
Waaw.
Ak attirement xaw ma.
Waaw, di étiré wu.
Di étiré wu. Yooyu daf maa neex lool, te ku ko mën nga ko nag. Te ku ko mën nga ko. Boo ko jaayee ne ku ko mën nga ko.
Wax nga dëgg de.
Jaay ba nga koy jaay ne ku ko mën nga ko.